Mbokk yi, ni ma ko Paul Kagame, président bu Rwanda, waxee, ñaan ma man it ma def bokk ci campagne bi. Maa ngi leen di invité yéen itam, yéen waa Sénégal, góor ak jigéen, mag ak ndaw, képp ku nekk ci biir réew mi, yéen itam ngeen def tasaare lii di raxas ay loxo pour ñu xeex jàngoro ji nga xam ne mooy Covid 19. Pour loolu nag, ni ñu mën a raxasee loxo yi te mu nekk raxas bu yenu maanaam bu am solo, mooy ginnaaw bu ñu ubbee robinet bi wala ñu sotti ñu ndox si suñu loxo, su fekkee keneen moo yor bërëb muy sotte ndox, lu mel ni satala wala butéel, ñu tooyal loxo yi. Ginnaaw bu ñu ko tooyalee, ñu jël saabu wala moo xam saabu përngël bi wala boog savon liquide, sotti ko ci biir loxo yi. Su ko defee, buñ ko sottee ci diggu loxo bi, ñu jël ñaari loxo yi dal di ko frotter, yëngal ko bu baax a baax, ñaari loxo yi jaarale ko ci baaraam yi ba ci wey we bu ne nag ñu fexe fomp ko bu baax ak saabu bi, ndax xëy na ci wey ci la feebar bi gën a mën a duggee. Su ko defee, ñu frotter daal loxo yi ci biir ak ci biti, biir loxo bi ak biti loxo bi bu baax a baax, jël temps nag lu mu bon bon mu nekk genn wàllu minute, muy 30 secondes. Su loolu weesoo, ñu daldi li ñu wax jël loxo bi ci benn bi ci ndeyjoor, teg ko ci càmmoñ bi, frotter bu baax a baax. Su boobu paree, ñu frotter ci biir, frotter ci biti ak ci boor yi. Su loolu yëpp pare nag, ñu daldi yëngal bu baax a baax loxo yi ba mu xëpp saabu bi. Bu xëbee, ñu doog a nag delloo loxo yi, raxas ko ak ndox ba mu set. Su ko defee, ñu jël serviette wala lu ñu am loo xam ne lu set la, lu ñu mën a fompe suñu loxo, ñu daal di ko fomp. Bu dee robinet, ñu tëj robinet bi. Mën nañ sax bu ñu defee saabu bi rek tëj robinet bi, bu ñu paree nag doo ko ubbiwaat sotti ndox mi, parce que faaw ñu yàqanal ndox mi aussi. Su ko defee, ñu jël morceau bi fomp loxo yi ba mu set, doog a fomp it robinet bi wala boog li nga xam ne moom la ñu jëfandikoo. Bu fekkee benn nit la, bu fekkee ki yor satal la moo lay sotti wala butéel, du aaju, su boobaa nga tëj robinet bi. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ñu bokk boole ko si lii tax ñu gën a fagaru si jàngoro Covid 19.
Mbalit mi nañu fexe niñ ko fi toxalee.
Asalaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan, ñu gërëmaat leen bu baax a baax, sargalaat leen, amaat mbégte toogaat présenté waat leen seen émission Takkusaan. Ni ñu koy defee rek ay bés yi nekk, macha Allah, altine lay doon ba alxamis, jàpp 16h 17h. Ñu gërëmaat buur bi subhaanahu wa taala, moom mi nga xamante ne moo ñu mayaat kattan ak tal ak fekkee ba ñu fekkee waat alxamisu tey jii. Ñu gërëmaat buur bi. Noonu la ñuy jaare nuyu kilifa diine, nuyu kilifa aada, ñuy ñëpp ñu nga xamante ne ñoom ñoo ñuy seetaan. Ñu gërëmaat président ci lii nga xamante ne moom la taxawoo askan wi saa su ne. Duñ tàyyi di ko wax, ndax comme ci loolu la ñu nekk di yee askan wi, nañ ko roy ci ni nga xamante ne noonu la waxee, raxas loxo yi ba mu set, macha Allah, jël sa gel daal di koy utiliser, dafay daal di am solo, takk masque yi, yooyu yëpp ci moytandiku jàngoro ji la. Mais nag balaa ñuy gën a xuus ci li nga xamante ne mooy wax ci, dañuy delluwaat régie, jële ji situation du jour bi, xool li waa wér-gi-yaram wax, ñu dellu siwaat ci plateau bi.
Tey jeudi 23 ci weeru avril 2020, ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaja lim. Ci 367 test yi ñu def, 37 ñoo ci positif, maanaam 29 yi ay cas contact lañ, 8 yi di ay cas communautaire yu ñu mën a séddale nii. Ci 8 cas communautaire yi, juróom yi gis nañ leen ci Touba, benn bi ci Mbacké, benn bi ci Tivaouane ak benn bi ci biir Thiès. Ñeent ci malade yi ñu hospitalisé woon wër nañu bésu tey. Amul benn cas grave bu ñu signalé ci suñu structure de santé yi. Yeneen malade yi nga xam ne ñu ngi leen di hospitalisé ñu ngi am tan.
Ci bésu tey bi, dalee ko ci cas bi Sénégal njëkk a am, mun nañu woññi 479 cas. Ci loolu, 257 wër nañu ci, 6 ñàkk nañ ci seen bakken, kenn ki ñu évacué ko. Mu des ci suñu hôpitaux yi 115 malade ci traitement. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi woo askan wi mu dolli di sàmmonteeg digle yi ñuy joxe. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Wasalaam.
Macha Allah, niñ koy defee rek saa su ne, ñu gërëmaat waa santé bu baax a baax, sargalaat leen. Waane nag askan wi tamit nañu yokkaat taxawaay bi, ndax gis nañ ne lim bi de mi ngi gën a yokku te cas communautaire yi mi ngi gën a taxaw ci li nga xam ne mooy réew mi, te loolu dafay gën a yokku tiitaange réew mi. Te bëgg nañ nag, macha Allah, feebar bi jóg fii dem yoonam, xale yi dem jàngi, ñëpp demaat ci seen ay activité. Kon nag nañu fexe ñu gën a góorgóorluwaat. Ñu ko waxee rek saa su ne, bu ñu toogee ci li nga xamante ne mooy plateau bi, sunu invité yi dañ leen di daal di sargalaat. Ñu daal di invité Nadia Sané, honorable député. Man nuyu la, honorable, am mbégte dalal si plateau bi, nga sensibiliser askan wi ak zel bi, ndax macha Allah nekk ngeen. Aminata Sow moom tamit ma daal di koy gërëm, moom sama yaay la, ma gërëm ko bu baax a baax, sargal ko ci li nga xamante ne mooy invitation bi mu wuy si. Mais honorable, ñu ngi lay nuyu, am mbégte dalal la ci li nga xamante ne mooy sunu plateau. Ma bàyyi la nga nuyoo ak askan bi.
Awa, jërëjëf, jërëjëf. Maa ngi lay sant di la gërëm ci ni ñu invité ci plateau Takkusaan bi. Opportunité nga ñu jox ñun tamit pour sensibilisation yi. Xam naa gaa sax ñëpp ngi sensibiliser, mais du doy. Du doy parce que boo xoolee ni li xew tey nii, ñu ngi jóge léegi di wax tey journalièrement lu waa ministère de la Santé wax yéeme na. Dafa mel ni ba tey ñu ngi sensibiliser, mais ba tey lu ñu bëgg ci askan bi, luñ résultat bu ñuy xaar ba tey dafa des. Dafa des, des na lu bëri. Mais amaana bu ñëpp respecté woon mesure barrières yi rek, Yàlla mën nañu musal ba mbas mi duñ ci loru trop. Mais cas communautaire yi dafa di loo xam ne man dama koy wax di ko waxaat, dafa xaw a yéeme parce que ki ko yor xamul ni mu ngi ko yor. Donc mi ngi dem marché, mi ngi dem ay tour, bien vrai que interdit nañ ko, mi ngi dox soxlaam, di dem ca banque ya, di dem def son petit shopping, fekk mu ngi ko yore. Ki mu waxal, ki mu romb, ki mu bokkal taxi wala kalando, lépp jox na ko ko te fekk ne du lu ko gën a. Moo tax dañuy gën a moytu rek ci cas barrière yi ak le port du masque bu ñu wax. Xam naa ne buñ ci dëgër woon rek taxaw ci tëj, Yàlla mën na coo may ndam, ndax professeur Seydi wax na ko.
Wax na ko, mu am solo lool. Daal di gërëm tamit Aminata Sow, macha Allah, mu nekk délégué général à la protection sociale, à la solidarité nationale. Aminata, ñu gërëm la, am mbégte dalal la ci sunu plateau Takkusaan. Ñu bàyyi la nga nuyoo ñi nga xamante ne ñoom ñoo lay seetaan.
Jërëjëf, maa ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm si invitation bi. Di commencer nuyoo bi par seen directeur général Racine Talla, muy liggéey fi liggéey bu rafet bu am solo. Maa ngi nuyu tam seen téléspectateur yëpp, di nuyu ñi nekk ci Sénégal ak ñi nekk ci bitim réew ñu ñuy seetaan. Bu ñu ñëwee ci mbas mi ñu wane léegi information ministère de la Santé wane ko. Man chaque fois cas communautaire yi moom ma gën a yitteel, parce que cas communautaire yi mooy lu gën a grave, d'autant plus que ñi cas contact yi bu ñu wanee si ñu feebar dañ leen di faj ñuy wër, te alhamdulilah li ñu am si ñiy wër bëri na soo ko comparé ak feneen. Maa ngi si profité di féliciter ñi nekk si santé, corps santé bi yëpp yëpp ba mu daj. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Mais cas communautaire yi démb 4 la woon, tey ñu ñëw 8. Te tey tamit gis nañu surtout que am na foo xam ne amul woon comme Tiwaawoon, tey mu am benn. Moo tax lu ñu doon fagaru, dama wax ni que dañu war a gën a fagaru. Loolu misaal la pour won ñu ni que feebar bi du caaxaan, feebar bi c'est dangereux. Nañu moytu bu baax te sauvé guñu. Même bu amee ñuy wër, cas communautaire yi tout le temps dafa resté loo xam ni war na tiital ñëpp, war na jaaxal ñëpp, war na tax ku nekk matuwaay ya nga jëloon nga gën ko renforcer. Ñi nga xam ne amuñu soxla boo xam ne mënuñu mun, amuñu soxla boo xam ne mun na, am nañ soxla boo xam ne mun na muñ, nañ toog ñu muñ. Ñoo xam ni ala bu dañ war a génn, bu ñuy génn nañ sol seen masque, parce que foog naa mesure barrière yi ñuy wax yëpp wasaare nañ ko ba ñëpp war nañ si jot.
Na si nit ñi fagaru bu baax a baax. Loolu lay wax sama njëlbéen waxtaan.
Mu am solo lool ci li nga xamante ne mooy li ñu wax invité yi, ndaxte xam nañ ne li nga xamante ne mooy cas communautaire yi bari na ci li nga xamante ne mooy actuellement, parce que tiital na nit ñi, ndax kenn xamul fu nga xamante ne foofu la jógee, fan lañ ko jëlee. Kon nag nañu gën a toogaat ci kër yi, niñ koy waxee, kuy dox farata nga dem doxi ji ko, soo ko doxi jiwul nga toog ci biir kër gi, macha Allah, ndax feebar la boo xamante ne kenn xamul fooy dajee ak moom, parce que jàngoro boo xam ne yow gisoo ko, moom rek mooy ñëw dal sa kaw. Te balaa nga koy gis ñu xam ne mi ngi ci yow, il faut mu am 14 fan pour médecin yi mën la wax ne mi ngi ak yow. Léegi bu fekkee toogoo, yaa ngi ko gàddu di dem ak moom, di wëndaal ak moom, di dem fu ne, yaa ngi koy jox nit ñi. Kon nañu fexe ñu gën a toogaat, gën a téyewaat sunu bopp ci kër yi. Honorable, ñu doog a dugg ci li nga xamante ne mooy xale yi.
Voilà Awa, li nga wax sax dama ci téye benn ponk rek, mooy jàngoro boo xam ne duñ ko gis, virus lañ wax. Tuuti na ba kenn mën ko gis à l'œil nu, il faut nga jël microscope. Donc bu lay dugg doo ko yëg. Jàngoro la boo xam ne jàngoro bi du tukki, du déplacé wu. Nit ñi ñooy dem, ñooy dikk. Donc nit lay mën a contaminer, kooku ñoo andi ko, kooku koy andi ci kër ga, fekk ko waa kër ga ngi seen toogaay bu jekk, mu jox leen ko, te ñooñu te ni ñu yëguñu. Te ku koy jot, dama yërëm sax bu ñu nee cas communautaire diw am na ko, parce que sur le champ borom dina choqué wu, dina xalaat man ñan laa dajal.
Ak moom ko ko jox.
Voilà.
Fu mu ko jëlee?
Fan la ko jëlee? Effectivement, parce que kon laajte cas boo xam ne mu ne la ah man de foo demoon lan, man ku la ko jox da nga xam ko am kii corona, mu ne la déedéet. Fan la ko war a jëlee? Donc beneen, peut-être beneen cas comme moom communautaire moo ko jox. Donc démb maa ngi seetaan journal, dégg benn docteur muy ne ni bu déggee nit ñi ne cas contact yi, bu ñu nee am na 27 cas contact, am 5 cas par exemple, comme tey 29 cas contact, 8 cas ci ñu ne ah waa cas contact yi ñoo gën waa cas communautaire yi de. Nit ñi cas communautaire yi la ñuy gën a mën a ci la ñuy tiit, alors que moom nee na cas contact yi, cas communautaire yi yëpp corona la.
Ñëpp ñoo yem.
Ñoom ñaan ñëpp a yem, ñoom ñaan ñëpp ay wàll.
Bee kay lim lay jaaxal rek mooy da nga dul xam fan la ko nit ki jëlee.
Voilà.
Ak ñaata nit la ko mën a jox avant muy egg.
Voilà, moo tax ñu ne réponse bi ne nit ñi di raxasu. Boo déggee man raxasu bi sax moo ma gën a raxasu bi ba set ak sox ba saabu, parce que mën na am gel hydroalcoolisé yi du ñëpp ko am, mais saabu surtout ñun ñi nekk fee ca suñu commune yi sori yi. Mais nga jël sa morceau saabu bu 20, raxas sa loxo ba mu set, ak ni ko président wanee nii. Yomb na, raxas sa loxo ba mu set, fomp day baax, takk sa masque day baax. Ba ci kër yi, ba ci kër yi dañu war a distanciation bi, dañ ko war a di respecter, parce que ñun lu ñu xam mooy nga teg sa bool bu rëy, nit ñi toog. Mais bu fekkee ñëpp def nañ yow, ñëpp raxasu nañu, ñëpp yére yi fóot nañu ba ñu set, passé nañ leen ba mu tàng, raxasu nañ ba set, takk nañu ay masque, toog nañu, am nañu yaakaar ni peut-être que waa kër gi duñ ko mën a wàllante. Voilà, problème bi mooy dañoo war a wax sax nit ñi léegi nañu bàyyi di seetente, di déplacé wu, di dem rendre visite. Jamono ji ah madame si jamono ji foog naa ne Awa du jamono joo xam ne war nañoo jóg di seetante, wala war naa jël sama doom jaa ngi jàng école, comme jànguñu jamono, xaar ma yónni ko ci nijaayam këram mu toog fa def fa diir. Déedéet, teel sa doom. Jamono ji dafa ne dañu ne restez chez vous. Wax nañ ko ci langue yëpp. C'est le moment sax de remercier seen DG RTS, ndax dans toutes les langues ak yeneen organe de presse yi, ku nekk jéem na ci làkk bu am ci dëkk bi, quel que soit làkk bi noo xam ne ñu koy wax bëriwul, mais wax ko ci pour ku ci nekk xam ne jamono ji jamonoy toog suñu kër la. Mais nit ñi nañu toog. Boo amee aajo depuis 8 heures, yow nga yéeg midi di ko dox, di ko dox, di ko dox ba 20 heures bëgg a jot, ba timis jot, yow aajo bi fajuwul. Man gëm naa ne aajo boobu bés boobu du faju, xëyaatal.
Demaat beneen jour.
Voilà, ba beneen.
Ndax booba jant sonna.
Jant sonn na te cadre kii baa ngi fi.
Mu doon lu am solo, macha Allah. Aminata, yéen waa protection sociale, bi nga xamante ne Covid 19 bi ñëw na ak léegi, yéen jéego ngeen si def?
Jéego yi ñu def yëpp si bi Covid 19 bi ñëw, si cadre ministère bi lañ ko def. Ministère développement communautaire, équité sociale et territoriale. Dañu def constituer benn comité. Si comité boobu direction yi ñoo nekk si, ñu lënkaloo, ñu liggéey liggéey. Foog naa gis ngeen liggéey yu am solo yi nga xam ni président dénk na ko ministère bi. Ñu ngi jàppale nit ñi ba nga xam ne dinañ gën a mën a jànkoonteel ak feebar bi. Si jàppale nit ñi, bourse sécurité familiale itam bokk na si luy jàppale nii. Li ma doon wax ni que xam nga actuellement dañuy jàppale famille yi pour ñu gën a mën a faire face aux effets du Covid, seen résilience. Mais dafa fekkoon bourse yi nekk fi di jàppale ménage yi pour ñu gën a am résilience. Donc moo tax ñu gaawantu ñu fay bourse yi. Mais si payoor bourse bi tamit, gis ngeen ni keroog maa ngi dem sur le terrain, Gis ngeen nit kam dañu fexe ci moment yooyu ñu sensibiliser, dañ ko organiser de sorte que dinañ fexe ba nga xam ne wàllante du fa am. Dañu di convoquer par ay groupe de 50 selon bureau bi. Xam nga am na bureau poste yoo xam dafa yaatu, am yoo xam ne yaatuwul. Selon bureau yi ñu convoquer nombre de personnes ba nga xam ne du ñu ñëw regroupé wu si biir bureau bi di wàllante feebar bi. Dañu am ay relais communautaire. Relais communautaire bu ne am nga une trentaine de bénéficiaires de bourse yoo xam ni yow yaa leen di coacher. Donc bés bu ñu waree dem di fayeeku, yow yaa leen di woo, nga xam ñaata nit nga woo, ñooñu dem si bureau. Yenn saa nag mu am ñoo xam ne dañuy ñëw te woowuñu leen, ndax dégg nañ di woo nañ ko, ñu ngi fay rek ñu dem. Mais ñooñu dañ leen di wàññi. Suñu gisee planning bi ñu def, calendrier bi, pour éviter que ñuy dankaloo si biir poste yi, muy wàllante ay feebar. Dañ si profité sensibiliser waale tamit. Xam ngeen ni ay def nañu ay spot aussi si rajo communautaire yi pour mun a waxtaan ak nit ñi, gën leen ñaax si mesures yi ñu wax yi. Cas yi ñu wax ni am mesure barrière, ñëpp xam nañ ko. Man li ma si yokk rek mooy ni que di conseiller nit ñi si seen buntu kër nañ si teg serpillière boo xam dañ siy sotti ndox ak eau de javel, ndox ak eau de javel, sotti ko ba mu tooy. Ku ñëw nga dëgg sa tànk, comme ni ko sama naataango waxee. Virus bi du dox, nit ñi ñoo koy yóbbaale. Donc boo jógee mbedd ba nga xam da nga génn génn farata, boo ñibbisee rek nga jël sa dàll yi, nga dëgg si serpillière bi ba nga xam ni tooy na, tooy na, nga simmi sa yére, daf di raxasu ak saabu. Raxasu ak saabu bi moo ëpp solo, parce que gel alcool hydroalcoolisé bi dañuy wax ni dafay fixer microbe. Daf koy fixer. Donc boo génnee si mbedd bi amoo saabu ak ndox nga utiliser ko, mais boo xasee ba egg kër ga, gaawantu nga raxasu. Téléphone portable yi tamit bu ñu fàtte di ko fomp ak yoo xam ni dafay dindi ci saleté yi. Télécommande yeeg loquet yeeg, am pompe yoo xam ni da am na mélange yooyu def yoo xam di nga mën a pomper, nga xam ne di nga mën a rey virus bi. Ñu ñaan Yàlla gën a fagaru, ñaan Yàlla, Yàlla di ñu fi Covid bi.
Allahumma amin. Mu doon lu am solo, nañ ko daal di moytandoo rek, daal di koy daan, mu daal di fiy jógee. Ku ñu nekk daal di dem doxi say soxla. Damay daal di dem régie jëli élément, daal di dellu si waat ci plateau bi.
Jël nañ ay dispositions. Donc bi ñuy commencé dégg feebar bi, boobu ñëwagul sax Sénégal wala ñëwagul sax Afrique, mën nañ wax. Si lañ commencé di si waxtaan ak nit ñi, ndax nit munoo moytu loo xamul wala xamuloo gravité bi. Léeg-léeg dinañ la si wax rek, da nga koy jàppee ne ah déedéet, demewul noonu. Mais dès le début lañ commencé di si waxtaan ak nit ñi si réunion yi ñuy def, di si sensibiliser nit ñi, sensibiliser tamit le personnel médical, former leen nu ñuy boo gisee feebar boobu noo koy xàmmewee ak tamit lan nga war a njëkk a def. Donc bu ñu paree ci personnel médical bi, ci personnel militaire bi tamit am nañ ñoo ñoom ay sensibilisation. Loolu weesoo, teg nañ ay moyens pour li ñuy wax les moyens barrières, maanaam teg ay raxasukaay fu ne. Boo ko seetloo ba ngeen di dugg ci camp bi, ci buntu bi am na buntu infirmerie ak yeneen service yëpp, fu ne am na fu ñuy raxasoo. Ginnaaw raxasu bi tamit, booy dugg infirmerie particulièrement, li ñuy njëkk a def mooy soumettre la au thermoflash. Thermoflash mooy appareil bi ñu lay jëlalee température sans ñu laal la wala nga am jëfalante directement ak ku la koy jëlal. Bu loolu weesoo, dinañ la laaj un certain nombre de questions, laaj la ba xam da ngay sëkkat, mooy signe feebar bi daal, ñu laaj la ko. Bu fekkente ne loolu la, ñu teel laa ber wala boog ñu teel a wax docteur bi wala adjoint wu muy major bi, ñoom tamit ñu mën a préparer wu, xam tamit nu ñuy jëflante ak yow. Mais bu ñu gisee ne tamit yaa ngi amee signes yi, li ñuy njëkk a def mooy jox la masque, jox la masque, après nga continuer prise en charge bi. Boo ñëwee ba ci docteur bi tamit, bu fekkente ne moom am na njort ne feebar bi moo nekk ci yow, dès le début tamit ci dispositif bi amoon na salle bu ñu xam boo xam ne moom lañ génnee ne salle bii de na ko ñëpp xam, bés bu kenn amee lu nuroog feebar bi, fii lañ koy ber. Bu fekk ndax xam feebar bi dafay wàllante borom mu ne suñ ko boole ak yeneen malade yi, fii lañ koy ber le temps que ñu yeggali li des ci prise en charge bi.
Macha Allah, mu doon lu am solo. Ñu gërëm Claire bu baax a baax ak équipe bi mu àndaloon foofu noonu ca Kaolack. Ñu jaajëfal leen, liggéey bi rafet na. Tey wone rek ne sotti ci la ak def ci, ndax RTS benn bopp la. Ñu gërëmaat ko bu baax sama rakk jooju. Macha Allah, honorable, seetaan nga li nga xamante ne mooy élément bi. Noo ko gisee?
Waaw, dafa dañuy jox sax opportunité ñu remercier force de l'ordre yi, militaire, gendarme, policier, sapeur, de quel ku sol tenue rek ñu remercier leen, ndax jamono ji ñu ngi liggéey liggéey bu mucc ayib au détriment de leur propre santé parfois. Parce que yenn saay dinañ ne comme nit ki am na kaa daw na, kan la ñuy wax mu jàppee ji ko?
Policiers yeeg ñoom ñu ngi koy jàpp, on ne sait jamais, am na ñenn yi peut-être am nañ fa lañ chopé maladie bi. Ñaareel ba, infirmier yi, tout le corps ak le ministère de la santé bokk na ci ñu war a jox raaya bu ñu génnee ci mbas mi ci jàmm ak salaam. Ñu ngi liggéey liggéey bu am solo. Professeur Seydi, docteur Xemes ak staff ministre bi yëpp, bés bu ne ñoom ñoo ñuy wax kaay pour rek réveiller suñu conscience, yëngal ñu tuuti, ñu xam ne mbir mi ña daan wax ne amul, fokk naa ne fekkee gis bokk ci. Ndax jamono ji nit ñu ngi koy dund, di gis nit ñu ko am, di gis ci quartier, nga dëkk ci quartier, ñu ñëw ne kër koñ bee de am na kuñ fa am, ñu jël, nga gis mesure yu ñu def yëpp ak seen blouse yi lu ñuy sol, yi ngay gis ci télé yi, ci film, ñu sol ko ni kii la ñuy jël, di nga ne ah, pour dire comment contamination bi nu mu grave, nu mu gaawee ñëw, nu ñuy déguisé woo yëpp pour mën a yóbbu kooku. Te wax nañ ñu ku am maladie bi ngal la bul déplacé wu, dañ ne nga woote, wooteel. Yow bi ngay déplacé, circuit bi ngay jël sa kër ba ci hôpital bi, yaa ngi fay lor ay bakkeni bakkenu nit. Boo wootee ñu ñëw jël la prise en charge. Boo ko amee xayrun, bu dee symptômes yi moom la, très tôt ñu jël la en charge, Yàlla musal la ci. Ndax ñuy wët ci corona bëri na, mais boo toogee sa kër di ko nëbb nëbbal wala ne dama sibiru, sibiru bi du dellu gannaaw de. Corona moom bu dikkee du dellu gannaaw, day avancé rek. Boo demee bay woote boobu jamono ñi nga dëkkal dëkk bi, tout récemment à Louga, cas bu ñu wax Louga, xoolal cas boobu. Pourtant l'immigré ki ko yoroon, il avait nommé le marabout pour wax ne moom jot na fa dem. Donc dem nañ fa, demuñu ko jël, du ma dugg ci détail yooyu, mais lu ma xam ne mooy tey le marabout mu ngi contaminé. Donc tout ce qui ñu fa jotoon a ñëw, njabootam, alors qu'on sait que ñun ñi dañuy fréquenter sëriñ yi lu bëri bëri, man ak sama morom ñëpp, ñoo ñëpp ñu ngi leen war a mën a confiner. Donc tiitaange boobu war nañ ko mën a moytu, parce que nag vraiment les médias, tous les médias sont en train de faire un excellent travail de sensibilisation. Moo tax ma yaakaar ne rek bu ñu nangoo rek, bu ñu dégloo rek, Yàlla mën nañoo musal.
Mën nañoo Waaw, mu doon lu am solo.
waaw ci mbas mi.
Ñu gërëmaat takk der yi comme ni nga ko waxee bu baax a baax. Ñoom saa su ne ñu ngi leen di gërëm, bu lii xewee bu xewul yëpp, xam nañ seen taxawaay ci réew mi, ndax saa ñoom suñu xel du mën a dal. Kon nag macha Allah, képp ku nga xamante ne yaa ngi takk der rek, gërëm nañ la, sargalaat la bu baax a baax. Macha Allah, Aminata, noo gisee élément bi balaa ñuy dugg ci côté bi nga nekkee?
Élément bi am na solo. Li may wax, circonstances yi ñuy dund ni, ñaanuñu ko Yàlla, mais dafay tax mu permettre ñu xam kenn ku nekk sa taxawaay, te kenn ku ne taxawaay ba nga amoon yaa ngi ko gën a ñoŋal.
Dëgg la.
Si programme bourse bi, ma remercier au passage directeur programme bourse bi, Pape Malick Gningue, ak ñi mu àndal ñëpp, ñoom Loli Diouf ak Ablaye Bathily Inti. Si programme bi, sensibilisation dafa am ay sensibilisation si ay kii d'hygiène, mesure d'hygiène. Donc depuis 2015 ñu ngi leen defal ay formation lavage mais ak mesure d'hygiène yeeg accompagnement affaire santé et tout ça. Donc man ba yaakaar naa ni li ñuy digle nii actuellement, ñi am bénéficiaire bourse yi ñoom waruñu am problème, parce que loo xam ne dañ leen doon former bu yàgg.
Mu doon lu am solo comme li nga wax noonu, mais nag macha Allah, ñi ngi gis ne li nga xamante ne moom mooy bourse bi nga xamante muy bourse familiale bi nga xamante ne fu mu nekk nii yow la Yàlla teg ci li nga xamante ne yow yaa ko yore. Président Macky Sall wóolu la, daal di la koy dénk. Mais nag mu doon ci jamono yi ñu toll nii, xam nga Sénégal dafay toll saa su ne bu leen amee rek day am yenn jeexi jaaxa yoo xam ne day xaw a am ci xelu nit ñi. Kon nag su fekkente ne toog nga fi, il faut que ñu laaj la ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor bourse familiale yi. Ñi ngi naan dañuy xool benn kër boo xamante ne dafay am ñetti nit yu ko am, ñeenti nit ba juróomi nit. Noonu naka la mën a tëddee?
Xam nga kii bourse yi biñ daree enrôlé, actuellement ñu ngi si ñeent génération bourse. Dañu enrôlé woon 50, enrôlé waat yeneen 50, ñu enrôlé waat yeneen 100 et cetera. Maintenant enrôlement bu njëkk ba, foofu la problème yu gëri mën a nekk. Parce que boobu dañ doon wax ko quartier, comité de quartier, délégué bi na woote comité de quartier, ñu tànn fa ay famille yoo xam ni yelloo nañ ko. Xëy na nag am na ñoo xam ni tamit li Yàlla xam doy na, dinañ jël benn seen mbokk yéene leen ko benn kër, ñu jël fa ñu bëri. Mais si registre national unique bi ñu leen enregistré, ñu ngi régulariser. Waaye si régularisation yi du yëpp moom moo génn. Donc di nga gis actuellement nii, bu ñu xoolee si bourse yi, dinañ gis famille boo xam ne dinañ am ay ñett. Loolu li ñuy wax, comme ni ministre bi ni waxee, erreur d'inclusion la yoo xam ne dañ ko war a corriger, te commencé nañ ko corriger. Mais ba tey des na.
Maintenant, man li may conseiller bu circonstance yooyu amee, parce que bu ñu tegee benn kii processus ne ciblage bi nii la war a demee, ciblage bi dafay commencer ci quartier bi. Bu commencer ci quartier bi, ñi nekk ci comité bi ñoom ñëpp xamante nañ te xam nañu tamit ñan ñoo dëkk ci quartier bi wala ci cité bi. Ñoom bu ñu demee ba xam ni kër gi am na ñett nit ña fa nekk ñoo xam ne nekk nañ ci liste bi, te ñu xam ne ñett kit moo fa war a dem, te kit yi dañu wax ni que njël bu ne la ñu war a jox benn kit. Ñoom nañu waxante ci seen biir ne ah, kër gi comme que ñett ñii la, mënuñu jox ñett ñi, nañu dindi. Loolu yëpp waxtaan ba juboo la. Kenn ku ne bu dee dawal dawal nga solidarité. Te fi mu ne nii dañ nekk jamono boo xam ne suñu amul, dañu war a gën a renforcer solidarité bu ñu am, dañu war a gën a renforcer aussi suñu njub. Boo gisee benn famille nar a am ñett, te boo moytu di nga tëb kenn koo xam ne yelloo na ko waaye motalewul, nga dindi fa ñaari famille yooyu, nga joxe benn kit boobu, nga dindi ñaari nit joxe benn kit boobu. Man daal loolu laay loo xam ni moom laay digle si cas yu amee, bu amee noonu, yu mel noonu su amee.
Bu fekkente ne tey jii ciblé ngeen li ngeen xamante ne moom mooy benn kër, bu ngeen ñëwee naka lay tëddee ci kër gi? Mère de famille bi ngeen koy jox wala père de famille bi? Naka ngeen di fexee ba ngeen xamante ne loolu di ngeen ko lijjanti? Parce que yenn saa yi tamit ci biir kër yi am na ci ñoo xamante ne dañuy néew doole, mais bu fekkente ne fekk nga leen fa ñoom ñëpp, ku ci nekk xam nañ ne sénégalais naka la bëggee séddu, naka ngeen di gérer loolu? Parce que yenn saa yi tamit askan bi fa ngeen leeralal leen li ngeen xamante ne moom mooy ponk yooyu, ndax lépp luy mbirum séddu jóge ci li nga xamante ne moom mooy nguur, ku nekk rek dafa foog ne am nga ci wàll. Déedéet, dafa am ñu ci am wàll, am ñoo xamante ne amuñu ci wàll.
Loolu ci comité de quartier lañ koy réglé. Foog naa direction développement communautaire et équité sociale, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo yore mbir mi, ñoom dinañ ko gën a mun a saytu. Mais tamit li may wax, comme que dañ ko wàcce à la base, ñoom ay kilifa war si toog, délégué de quartier war a toog, imam war a toog, curé bi war a toog, représentante bàjjen gox toog, représentant jeunes yi toog, représentant femme. Ñoom si seen biir war nañu mun a wax loo xam ni yenu na maanaa, war nañu mën a def doxalee noo xam ni tamit dina yenu maanaa, ba nga xam ni yëfi dina jaar yoon, du am coow, te ku nekk daal ku si yelloo dina si jot.
Dina si jot. Mu doon lu am solo, dafa neex nag, macha Allah, toog ba weer de 3 weer yu nekk ñu daal di lay jox loolu. Mais ak lu mu ci munti doon, comme ndimbal la, dañ koy fexee daal di bokk rek. Bu ko defee mbir mi dafay daal di gën a yomb, gën a oyof nag ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy daal di joxe. Ñu delluwaat régie, jëli jiwaat élément, dellu si waat ci plateau bi.
Fagaru ci li nga xam ne mooy lii di Covid 19 ca Géejawaay, ñi nga xam ne ñooy bénéficiaire bourse sociale ñoo ngi sàmmonte ak mesure de protection yi. Ki nga xam ne nag moo jiite délégation protection sociale di waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo yellool ndimbal bi ci xeex bi nga xam ne foofu la réew mi tollu jamono bi. Loolu nag ngir ñu mën a jot seeni bourse ci anam bu dal xel.
Ñu teg benn dispositif boo xam ni dafay tax ba nga xam ni nit ñi bu ñu ñëwee duñu dankaloo ci bureau yi. Donc relais communautaire yi ñoom dañu def benn calendrier boo xam ni bés bu nekk ak waxtu bu nekk xam nañu ñaata nit la ñuy woo. Bu ñu woowee par exemple, bu dee waaye lu ñuy wooli dafay tax dañ koy xool ak bureau bi ban capacité la am. Bureau bi bu dee dafa yaatu, ñaata nit la mun a am ba nga xam ni nit ñi duñu tànkaloo ci biir bureau yi. Ñu daal di woote, bu dee 50 nit, buñ ko woowee suba bi xam nañu ñaata waxtu la ñuy def fii pour mun a fayeeku.
Ñi fi dugg ay lot de 50 personnes lañu ci ndimbalu poste fi nga xam ne fa la ñi di feyeku.
Population yi aussi dafay baax bu ñu changer paradigme en modèle en matière de paiement, ñu wax leen li tax ñu communiquer ci Covid, sensibiliser leen ci risques yi am ci Covid bi, waaye aussi ñu wax leen aussi ne bureau bu ne dafay am capacité, dafa am lu muy attan par bés, et que dañ leen di assurer ne paiement bi moom àla kulli àll dina am, mais nag en tenant compte de la ci bureau bi li mu attan, mais aussi ci waxtu yi liggéey, ndax waxtu liggéey changé na. Ñetti contraintes yooyu la ñu communiqué, bind nañ note de service sax yónnee ko képp koo xam ne receveur la pour nga bàyyi ci xel.
Mu doon kon ay disposition yu ñu rafetlu bu baax a baax.
Bi ñu ñëwee, dañoo ñëw ñu ni ñu randu ku kenn ku ci nekk sore sa moroom lu mat mètre. Waaw, bu njëkk dañ daan ñëw rek dugg fayeeku. Comme feebar bee tax nag, sant Yàlla bu baax ndax dimbali na ma, dimbali sama njaboot.
Fi mu toll nii, lu ëpp 50% fay nañu ko ba ñu tàmbale ba léegi ci trimestre bi.
Ba démb bi ñu xayma, mun nañ wax 100 nit yu nekk fay nañu 52 yi. Démb loolu lañ def situation bi démb. Tey payoor baa ngi continuer. Bëgg nañu fay, ñu fay leel teel ñu jot ko, waaye tamit fay bi dafa am benn calendrier bu ñuy respecté pour éviter, comme ni ma ko waxee, ñun ñi dankaloo.
Fépp ci Sénégal nii la ko kuréel bi yor bourse sociale bëggee ci jamonoy xeex li di Covid 19. Loolu nag ngir ñu mën a respecté dogal yi nga xam ne yooyu la kilifa yi santaane.
Mu doon élément bu am solo, honorable. Noo gisee élément bi balaa may jox Aminata mu ci sànni kàddoom?
Waaw, élément bi dafa arrivé à son heure. Parce que peut-être que à Dakar wala ci zone yu jege yi commencé nañu distribution yi à travers bourse yi RNU bi. Ñu bëri ne ndax RNU bi ñu ko am automatiquement rek, ñëpp ñu am RNU bi rek war nañ ko mën a am. Man nag sama xalaatu bopp déedéet. Ci sama xalaat bopp, parce que am na ay ménage la ñu wax. Ménage mooy njël, mais yaay gis benn kër boo xam ne ñetti nit yi ko am yëpp ñoom ñoo bokk njël boobu. Te par contre ailleurs derrière nga gis koo xam ne néew na doole, ñeew ñu ñoo koy jàppale. Ma xalaat naan man na avant loolu di am, est-ce que wax nga sànq comité yi teg par quartier, est-ce que jaaduwul ni comité bu nekk ci quartier bi, borom quartier bi, chef de quartier bi moo gën a xam réalité yi nekk ci quartier mu toog ak jeunes yi ak femmes yi ak bàjjenu gox yi ak benn sage, ñu mën a toog mën a xool ñoo xam réalité kër goo xam ne benn kër rek mënuñu fa duggal trois rations alors que kër gi ñaari njël rek a fa nekk. Foog naa ci côté boobu peut-être yaa ngi wax sànq si sa wax ni amoon na yenn yoo xam ne peut-être ay imperfection la woon, yéen a ngi jéem di def, mais xam naa ne bu baroon rek ci jamono ji dina gën, parce que comme féppay metti, ñu ko yelloo daal. Mën naa ne président de la République sax loolu la ci jublu pour ñu ko yelloo ñu am ko. Waaw, pas que ñeneen ñu jox leen plus que les autres.
Plus que les autres. Mu doon lu am solo, Aminata, mu nekk li nga xamante ne honorable wax na ko. Defe naa ne élément bi yow sa élément la. Gis nga li nga xamante ne nit ñi mën nga nañ ko ci jàngat lu baree bari. Mu doon loo xamante ne nag nit ñi nawloo nañ ko, mais wax na ko ci biir waxam, loolu waxu honorable la, parce que ñoom xam nga fu ñu dem dañuy plaider askan wi, dañ leen di comprendre ci loolu, ndax loolu moom seen jikko la. Lan ngay indi si élément bi ak lan nga bëgg a dolliwaat ci bourse yi?
Waaw, élément bi, waaw, wax nañu nu ñu doxalee bi yoon, parce que dañ nekk ci contexte bu spécial, contexte mbas mi. Mbas mi nekk loo xam ne wàllante bi dafa gaaw, moo tax ñu organiser payoor bourse bi ci Sénégal yépp nag, organiser ko de sorte que du am wàllante. Waaye nga may ma tuuti ma revenir ci historique bourse yi. Xam ngeen président de la République avant muy jël réew mi dafa dox, dafa def ruq-ruqaat, mën naa ne gox yépp def na ko. Maa ngi fàttaliku sama benn papa bu nekk dafa ne dafa ànd ak président si àll Fuuta bi, ñu dem ba si mu ne ñu ne nañ dem ñibbi. Mu ne fii amul beneen village? Ñu ne ko ah kay, am na benn village, waaye nag yoon bi dafa metti de. Mu ne xanaa du ay nit ñoo fa nekk? Mu ne ñu dem, yoon bu metti mu dem. Donc bu gisee loolu mu xam ni ñii am na ñoo xam ni dañu nekk fenn amuñu ndox wala lu néew amuñu ko, ñu war ko soxla, te am foo xam ni nit ñi dañuy am ndox, am mën a faju. Mu ne déedéet, lii il faut que ñu xool nu ñu redistribuer ressources yi de sorte que ñëpp mun si am. Moo tax ñu def bourse de sécurité familiale pour équilibrer un peu, parce que ñi nga xam ne ñu ngi nekk si réewu taax yi di liggéey si bureau yi dañuy am pension kii, pension alimentaire. Ñi liggéey duñu am dërëm si xaalis askan wi. Ñu def bourse sécurité familiale, mais nit ñi dañuy gis 25 000 yi ñuy joxe yi, waaye am na lu nekk si gannaaw loo xam ne moo ëpp 25 000 yi foofu. Parce que niñ ko organiser dafa am ay opérateurs sociaux yi nga xam ne ñoom la ñu liggéey, opérateurs yi am ay superviseurs, lu mat 300 et quelques superviseurs. Superviseur bu ne day superviser ay relais, relais bu ne nga am une trentaine de bénéficiaires de bourse yoo xam ne moom yàlla koy suivre. Dañuy organiser ay séances de sensibilisation ci santé ak conditionnalité yi am yi. Dañuy wax ni pour nga continuer am bourse bi, foog sa doom boo ko juree nga am nga wutal ko kayitu juddu, ndax gis nañ kayitu juddu yi ñu dul am yi day yàq njàng xal lu bëri lay yàq. Da ngay ñàkk sa doom comme il le faut. Boo nekkee jigéen ju wërul tamit dañuy vérifier ci séance yooyu ndax yooyu yaa ngi suivre sa carnet bi, sa consultation yaa ngi koy suivre ba pare, sa doom yi ndax yaa ngi leen di jàngal. Loolu yëpp daf si am. Te am na aussi jigéen relais yi dañuy organiser seen groupe yooyu 30 yooyu ba nga xam ni mun nañu organiser sax ay natt. Dañuy am ay séance saa yu ne ñuy am ay natt, ay calebasse yoo xam ne lii pour épargne, pour ñu def activité économique, lii épargne de solidarité la. Loolu tamit ñu lënkaloo ak ay Banque mondiale par exemple daf ñuy jàppale. Am na projet yokk koom-koom boo xam ne Banque mondiale mu ngi si jàng, xam ni ay plus de ay 14 700 bénéficiaires am nañ si. Am na ay jal jeeg, maa ngi nuyuwaale docteur Rokhaya Diakhaté bi nga xam ne moom moo ko yore foofu. Yooyu yëpp ay jal jeeg par exemple dafa nekk côté Diourbel, am ay communes yu mu fay intervenir, yoo xam ne dañ leen di jox jiw, ay jiw ñebbe, Jiw yooyu ñu jox leen parfois ay poule ak ay coq ginaar, maanaam pour ñu mën a bay. Dañ leen di defal maraîchage, surtout formation bi.
Jàppale daal.
Jàppale leen ba nga xam ni dinañ mën a activité génératrice, parce que lu ñuy bañ mooy ni que si bourse yi, mooy ni que soo amulee rek sa doom yi dëkk si ñàkk. Dañu bëgg même yow soo amul, ñu tàggat la, tàggat sa njaboot ba nga xam ni yow bu sa doom yi ñëwee dinañ am loo xam ni yow amuloo ko woon. Donc lu am solo loolu xëy na du fi xej loolu yëpp ñu wax ko fi, mais dañu bëgg Sénégalais xam ni que bourse yi du 25 000 yi ñuy joxe par trimestre, li muy ak li ñu koy accompagner moo ëpp solo fuuf.
Mu doon
Di profiter ci occasion bi di remercier ñun yore programme bourse bi. Pape Malick, waxoon naa ko sànq, loolu yi ñoom Bàccili ak Inti ñuy liggéey liggéey bu am solo.
Mu doon lu am solo parce que yenn saa yi tamit leeral bi daf ciy daal di am solo. Honorable, macha Allah, bu ñu fi toogee ak yow, tooñ naa la sànq, nee naa leen fu ngeen toog rek foog ngeen yëkkati loxo xaw fa yëngal tuuti ndax askan wi te nag loolu la ñuy daal di séntu ci yéen. Macha Allah, nga nekk éducatrice mais tamit nga nekk honorable député fële ci pencum ndaw réew ma. Defe naa ne président bi nga xamante ne def na état d'urgence bi, am na ay ponk yu am solo yoo xamante ne jël na ko ci li nga xamante ne moom mooy wàllu njàng mi ak njàngale mi. Yow lan nga ci bëgg a indi?
Waaw Awa, président moom boo gisee jamono ji réewu tugal yëpp di solliciter ay émission, ay interview ak moom, dafa am lu ñu xàmmee ci moom, parce que très tôt, moins de 2 semaines après bu ñu ko déclaré fii à partir du 2 mars, président déjà lu mu njëkk def décision mooy nit ñi tëj école yi, tëj université yi. Peut-être situation bi ñuy dund, résultat loolu tamit nit ñi war nañ koo mën a wax. Parce que bu tëjul woon loolu très tôt, ak xale yi, benn xale rek kaane këram mu yóbbu ko ci biir classe am, ci salle de récréation, est-ce que gis nga répercussions yi? Mais président très tôt loolu la mesure bu mu njëkk def, première mesure phare loolu la mu tëj école yi. Bu mu ko tëjee tamit, xam na ne xale, c'est vrai que fu mu ne ne xale yëpp ngi vacances seen kër. Xale day gaaw adapté wu vacances moom, ñu ngi kontaan ñu ngi noonu, mais bàyyiwu leen noonu. Dafa yebal le 15 déjà passé, def na ak partenaire école yëpp, waxtaan ak ñoom ci naka la ñu gisee impact Covid bi si éducation. Ñu weccoo ci ay xalaat. Lundi bii mu génnee arrêté, xamal ni jàngalekat yëpp, Google Classroom bi ñëpp war nañoo mën a nekk ci, c'est-à-dire TIC yi jamono ji vraiment seen njëriñ amoon nañu njëriñ gaa, mais gën na mën a population gën na ci mën a gis boppam, parce que xale bi toog ñuy def ay cours à la télé, muy xool. C'est vrai que nag man en tant qu'éducatrice, loolu gënalu ma. Man damay bëgg, dama doon bëgg am contact nii ak sama élèves yi. Damaa foog ne boo amul noonu, xale bi du comprendre. Mais nag à situation extraordinaire Il faut que nga adapté wu.
moo ko waral.
Yooyu dina tax ni xale bi di nekk classe, nekk ci saalu yaayam, mi ngi suivre classe, surtout xale yi nekk classe d'examen. Examen, ñi di def BFEM, ñi di def bac, ñi nekk université, ñooñu nga xam ne chaque année dañ leen di évaluer. Ñooñu dañoo li président jël mesure yooyu dafa leen di gindi bu baax. Le seul hic mooy, c'est vrai que fépp amul internet, mais léegi ak paas yi ñu am, xale yi ak seen paas yi sax mën nañ connecté gis seen bopp. Képp kuy enseignant tamit ak fépp foo mënti nekk, war nga mën a dugal ci planète di Google Classe bi du xool. Ñenn enseignants yi gis naa dañuy joxe ay cours, ay révision, ñii di joxe ay cours. Am na yenn université, du ma leen citer, ñu ngi joxe ay cours. À partir de ça, xale bi dañ koy jox mot de passe ak mailam, mu connecté wu di suivre. Bu ñu nee 10 heures cours la, 10 heures ba midi, xale bi di suivre cours bi ba mu jeex.
Ba mu jeex.
Ku jàng si bu yow boo duggee ak sa passe, xam nañ diw ñëw na absent. Ku deful tamit dinañ xam ne kii deful. Benn ñaareel bi, gis naa école primaire yoo xam ne dañu woo parents yi ne leen kaay leen jël seen exercice doom. Mënuñu leen defal cours, waaw, mais acquis bu ñu defoon bu ñu ko perdre, dañuy consolider, jox leen exercice, xale bi dem yóbbu ko def exercice bi, yaay ji delloo si ko, ñu corriger ñëw ko. Te gis naa ci buntu bi dañuy def système boo xam ne yéen ñaari parents doo leen fekkante ci biir. Yow da ngay dugg jël sa, ñu wax sa doom, ñu jox la exercice am, nga génn, keneen dugg. Yooyu yëpp xel xarañ président moo tax bañ xam ne xale yi ñooy suñu avenir ëllëg. Ci ñoom la relève bi dépendre. Donc bu ma waxee rek ban éducation nga am rek, mën naa la wax ban avenir ngay am ëllëg. Te président da ciy def ay jéego yu am solo. Ñuy ñaan rek ni bépp parent bu toog ci kër gi, même parents yi ñu ne ñoom jànguñu, ñëpp a jàng, mais même boo nekkee ci waañ war na mën a am loo jàngal sa doom. Même pourquoi pas les valeurs. On avait perdu suñu cas yi ñu dudd yëpp, violence yu nekk ci école yëpp, déperdition des valeurs la. C'est le moment Nga am temps, sa doom ne fi ngay def ci moom loo bëgg mu nekk.
Mu nekk ko.
Gaa lépp du mat.
Kon foofu ngay waxee noonu dafay doon loo xamante ne lu am solo la, parce que gis nga fii nii ci RTS, su fekkee ñu ngi koy seetaan que ni après midi bu nekk da ngay gis ne ñu ngi fiy joxe ay cours yoo xam ne yu am solo la, di ci jàngal xale yi li nga xamante ne moom mooy xale yi, est-ce que kii bi mooy secondaire bi ak yëpp ñu ngi ciy jàng. Kon nañu xam ne feebar bi feebaru ñëpp la. Ku ci nekk ci fànn bi nga nekkee nga jàpp ci def ci li nga xamante ne moom moo la war. Ci côté boobu nga wax noonu, mais fi nga waxee noonu tamit ci jàngal waajur yi, jàngal seen doom yi, foofu tamit dama la fay interpeller en tant que honorable, nga waxaat encore tamit éducatrice, que ne waajur yi fu ñu jàngalee xale yi ñu toog, suñu paree nañ leen xamalaat ne leen jàngoro bii du caaxaan, dañ dëju ci seen ay wetu ndey, bañ a génn ci biti, ñu bàyyi xale yi. Ba tey xale yi ñu ngi ci mbedd mi de. Xaw ma ndax xam nga loolu nag, xale yi ñu ngi ci mbedd mi, ñu ngi football, ñu ngi taxawaale ci mbedd mi, te loolu tamit ci yar bi la war a bokk.
Awa, xam nga dama ne état d'urgence bi ñu def, bi ñu ne 22 heures, ñu 20 heures ñu tëj ba fajar. Mais waxuñu ko pour ñu tëdd nelaw de.
Dëgg la.
Moment d'échange la avec ta famille. Toog nga, mais premier jour yi demande xale yi mosuñoo toog heure bi, mais yéen lu leen tax a toog? Ñu ne ah yaay, nee nañ léegi dañuy toog. Lu waral ñuy toog? Ñu ne ah nee nañ dafa am jàngoro. Ban jàngoro? Xale yi ci boppam ñoo lay wax tur, dinañ la nee nañ corona. Waa corona bu la, pour te dire que xale yëpp ay suivre corona bu la jàppee lu muy def, ñu ngi gis sketch yi, ñu ngi gis publicité yi, dinañ ne nee nañ da ngay sa baat day xasan, nee nañ da ngay am fièvre, nee nañ da ngay am bopp bi metti, nee nañ, nee nañ, nee nañ. Nga ne waaw, ne leen waa léegi nee nañ bu loolu amee nan ngay def? Xale yi dañuy dem hôpital? Déedéet, doo dem hôpital de, nii ak nii nga def.
Nga war a def.
Benn nit bu am corona, ñaata nit la mën a wàll? Xale bi dina ah bu den kenn moo fi nekk nii am corona, dina ne yaay dinañ ñi ñëpp dinañ ñu wàll. Naka lañ ñuy wàllee? Parce que corona tisli bi. Donc question réponse boobu interactive.
Am na lu muy yaraat ci xale bi.
Waaw, day ciy def xale bi ci lu bëri. Da nga ciy profité waxtaan guddi gi, xale yi duñu teel a tëdd parce que léegi da xam nañu ils ont la latitude de dormir jusqu'à 10 heures. Donc da ngay profité gën a échanger ak ñoom avec tes filles. Waaw, man dama nekk xale xaritu jigéen ñi, xale yi jigéen ñi.
Surtout xale
avec tes filles nga gën a profité di leen yee, di leen xamal ñooy ñan, di leen xamal lu bëree bëri. Day tax en ces moments là xale lu mu xas a jàpp day bokk ci éducation, day bokk ci lu forger personnalité. Moo tax valeur yi ñu perdre, man dama ne waajur ju nekk jamono ji boo toogee war nga mën a profité ci temps bi, parce que après corona day ñëw. Te xam nañ ñu ngi koy yaakaar ci lu gaaw sax.
Lu néew.
Waaw, voilà, mu fekk nga def sa doom quand même lenn loo xam ne ëllëg si biir dina ko jëriñ. Te bu sa doom tekkee, doom bu tekki rek ndeyam dafa fekk ndeyam sonn moo ko fa xaar. Voilà, mais bu demee neneen rek ñu ne ni ñu ne non, le contraire, bu tekkee c'est le couple, et si ça va pas bien ñu ne yaay ji moo ci def yar bi. C'est le moment de ñu profiter vraiment def si suñu doom yi yenn valeur en dehors d'études yi. Xale yëpp yor nañu portable.
Am na solo.
Xale yëpp yor nañu tablette. Bu ñuy connecté nga surveiller ci lan la ñuy connecté wu. Xool ci ndax dañ ciy jàng. Parent bi sax léegi mën na contrôler doomam ci exercice yi ñu ko yóndee, ndax day dem dañ koy inscrire, jox ko mot de passe. Mot de passe boobu bu ko dugalee dina gis exercice doomam, dina xool doomam nan lay def. Donc pour dire que vraiment éducation tamit am na jéego yu bëri yu mu def pour que corona bi nit ñi profité wu ci, xale bi bañ a perdre ak yi mu am. Awa.
Macha Allah, mu doon lu am solo. Xam naa ne macha Allah, Aminata, bu ma dellu si waatee nga sànni ci xale, ma dem rek ci jël ci élément, dellu si waat ci plateau bi.
Bourse familiale bi moom arrangé nañu trop, dëgg Yàlla, dimbale ñu, dimbale ñu. Bi mu ñëwee ba tey nag ñu siy jot par 3 weer muy 5000. Jëriñ nañu bu baax a baax parce que si la ñuy jënd ceeb bi ñuy dundee, si dimbale nañ daal bu baax parce que damaa jaboot te dama fee nekk ak samay jarbaatu jëkkër, ñu nekk fi, seen yaay gaañu, seen papa gaañu, sësuñu si kenn daal. Waaw, si sama maam mii lañ sës ak man ak sama jëkkër. Waaw, te sama jëkkër loxoom jotul ginnaawam, ay raqam la même chose. Wax dëgg Yàlla, bourse bi arrangé nañu trop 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 si dund bi.
Bourse bi moom buñ ñu ko mënee, xam naa sax du mën a nekk, mais buñ ñu ci mënee dimbali bu baax a baax mu gën a yokk dina baax, ndax dimbali nañu bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, dimbali nañu bu baax, wàññil nañu lu bari tam loo xam ne dañ si daan sonn, parce que dañ daan toog sax bay këpp ci ndax ñàkk moyen. Te xam nga ni loolu metti na, nga yor njaboot, yor ay doom, yor say jarbaat, joxoo leen ñu lekk, say nawle yëpp di añ, yow añoo. Xam nga loolu lu metti la, lu metti la si xol. Waaw, bourse bi moom wax dëgg Yàlla ñu ngi ñaan président Macky Sall lu mu ko mën a gën a yaatalee ak lu mu ci gën a mën a dimbalee waa banlieue bi ak jaamu Yàlla yi mu def ko, mu xool moom fa mu jógee ak fa mu dal. Kenn amul, Yàlla rek a am, mais comme moom La Yàlla jaarale loxoom ci réew mi, ñoo ngi koy ñaan encore une fois jàppale wàññi bu baax, bu ñu ko mënee yokkal mu yokkal ñu ko bu baax a baax. Waaw, ndax sonnoon nañ trop.
Maa ngi bokk bourse familiale depuis 2016. Dafa am beneen comité bu ñu installé fii Kalabon, ñooñu ñoo xool ñu dool yi, ñu jël leen. Après dañ ma enquête, ñu jël note. Jour boobu dañuy enquête: yow ñaata doom lan nga dee jël dépense, loolu yëpp dañ ko laajte. Mais ba ñu pare quelque temps, ñu dégg ne loolu génn na, sama tur bi génn na. Vraiment man dama kontaan jour boobu. Vraiment man dama gërëm Yàlla, ma ne vraiment Yàlla bëgg na ma, parce que tey moom am na lu may suturee sama jaboot, am na loo xamante ne bu njëkk ba mënuma ko doon def, comme surtout xale yi dama lay bale décembre, yeneen xale yi du ma mun a fayee école. Mais léegi au moins octobre, comme octobre dañuy joxe, boobu lay jël mu sutura xale yi ñu dugg école. Moo tax ma kontaan jour boobu. Sensibilisation bu ñuy woote, damay dem toog déglu li ñuy wax ci xale wala ut kayit du juddu mooy première. Boo ko amee, dugal ko école. Boo ko dugalee école ba pare, nga koy toppatoo, surtout santé. Doom bi bu feebaree, xaalis boobu dañu la ko jox pour xale bi bu feebaree nga yóbbu ko hôpital, tam nga dugal ko école. Sensibilisation boobu indi na ma loo xamante ne bu njëkk ba xaw ma ko woon, mais tey dañ ma yeew yeew bu xam bu am doole la. Amoon nañu bu jëriñ bu baax.
Dernière bi la.
Macha Allah, mu doon lu am solo, doon tamit loo xamante ne lu daw yaram la, ndaxte nag nee nañu ku nekk li ñu lay jox yaa xam li mu lay jariñ. Ñi nga xam ne ñooy xeeb li nga xamante ne mooy bourse bi, defe naa buñ seetaanee élément bi dootuñu ko xeebati, ndax ñëpp xam nañ ne ñàkk dafa metti. Nga xëy dëpp sa cin, macha Allah, yal nañ ci Yàlla musal. Ñi mu dal tamit defuñu dara Yàlla, mais suñu borom moo séddalee noonu, ñi am lu bari, ñi am tuuti, ñi duñu am dara. Mais nag président juumul benn yoon, fi mu teg tànkam foofu la, ni ma koy waxee rek saa su ne, Yàlla moo koy fayal boppam, parce que xam na li réewam di dund, xam na jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñuy dund. Kon dañ koy gën a jaajëfalaat, Yàlla na yéen bi gën a oyof ci kawam ba mu yokkaat ay yeneen jéego ci li nga xamante ne moom mooy askan bi. Aminata, macha Allah, ñu ngi ñuy wax ne li ñu cërale woon ci waxtu jeex na, mais élément bi mënoo cee ñàkk a wax. Da nga ciy daal di tënk tàggatoo.
Jërëjëf, élément bi loolu laa doon, dafa ñëw firnde li ma doon wax sànq li bourse bi njëriñ bu mu am si nit ñi, njëriñ bu am solo la. Gis ngeen ki mujj wax, ki wax na si déclaration à la naissance, scolarisation des enfants, mais dama bëggoon success story yi ñu mënoon ci wax, mais malheureusement waxuñu si. Am na ku nekk Medina fii, Mariama Ndiaye, si bourse bi la tàmbali ba jënd saakom farine ba commencé ba léegi fi mu ne ni boo bëggee commandé ay neem ak ay pizza ak yooyu, dafa dem ba ubbi entreprise. Si loolu la commencé. Maa ngi ko doon wax sànq, li nekk si biir moo ëpp solo bourse bi ñuy joxe bu 25 000 bi fii. Donc dañuy dellu di remercier président Macky Sall si lu mu bëgg a sénégalais bu nekk, foo munti nekk ak foo munti toll, nga gis nga am loo gis lu la état bi defal.
Dëgg la.
Mu am lu xam ni dina la ko defal, loo xam ne dina yokk si sa dundin. Donc loolu la ñuy wax, ñu si koy si sant di ko gërëm. Bëggoon naa gën a waaw, ma tàggoo waale, tàggoo bi daal mooy ni que li may wax mooy ni que dañu toll si moment bu critique, mooy moment pandémie bi.
Waaw,
Ku nekk am nga si sa wàll boo war a jouer. Président Macky Sall teg na programme de résilience face aux effets du Covid, wutal ko budget 1000 milliards. 1000 milliards yooyu, foog naa boo xoolee niñ ko séddale si santé, si diaspora bi, si aide alimentaire yi, si lépp, entreprise yeeg yëpp, amul benn pàcc boo xam ne bàyyi na ko.
Bàyyi na ko.
Li si des mooy kenn ku nekk li nga war a rôle bi nga war a jouer nga jouer. Parents yi nañu téye seen doom yi si seen kër, surveiller leen, parce que même xale yi bu dee mënuñu ko am, parce que nee nañu lu mu leen di jàpp bëriwul.
Bëriwul.
Ndax rougeole bi, mais mën nañu véhiculer virus bi. Le fait que ñu leen di bàyyi ñuy génn si biti di fooy, mun nañ ñëw àndaale virus bi sa kër. Ku nekk daal na nga assumer sa responsable te xam ne ni que comportement boo am mun na am impact bu grave wala bu grave wala impact boo xam ne dina tax ñu fay Corona bi, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu ko fi Yàlla jëlee si lu mu gën a gaaw.
Amiin yaa rabbi. Macha Allah, comme ni mu ko waxee noonu, sama caat mi loolu la may wax chaque jour, ne ma bàyyi ma rek ma dem football yi parce que du jàpp xale. Ma ne ko mais boo demee ñëw rek ma koy wàll, te man maay mag bi ci kër gi, damay bañ nga indi ba benn problème. Xale yooyu noonu la ñuy daal dugal seen bopp. Honorable, ñu am mbégte dalal la ci li nga xamante ne mooy sunu plateau. Nga daal di tënk tàggatoo, ndax ñu ne waxtu bi jeex na.
Waaw, lu may tënkee rek, man damaa bëgg a accès ko ci xale yi. Wax leen ni bu si Yàlla àndee, ñu ngi ñaan corona jeex ci jàmm. Reprise bi dina am. Te bu ñu naagu, bu ñu dormir sur les lauriers, parents yi nañu xool xale yi, nañu profité seen révision yi, parce que bu reprendre reprise amee, dinañu defaraat situation yi ba tax ne examen yi dina mën a am. Il suffit que ñu am 2 mois plein jàngale, 2 mois ñu jàng mai plein, jàng juin plein, juillet mën nañu évaluer BFM, mi juillet, début août mën nañ ci évaluer bac, et l'année restera valide, parce que année blanche moom, spectre boobu moom, ñun ñi ko dundoon 88, c'est loolu kenn ñaanu ko, parce que parent bi ci sonn na toute une année nga ñàkk ko. Gouvernement bi lu mu def ci enseignement yi, loolu moom c'est vraiment mesure catastrophe, kenn ñaanu ko.
Macha Allah.
Voilà, di ñaan vraiment ñu xool suñu njaboot yi, luy man di keneen ñoo bokk yem, njaboot yi nañ leen sàmm.
Jërëjëf.
Mesure barrière yi ñu taxaw ci, port masque bi nga xam ne léegi obligatoire ne depuis le lundi, ne ñëpp kuy génn na nga def masque, ku dikk na nga raxas sa loxo, ku dugg na nga raxas sa loxo, kër ga nañu respecté distanciation yi. Xam naa ne bu ñu defee loolu ak mag ñu baax ñi nga xam ne xam naa ne seen ñaan tamit mi ngi ci mbir yi, ñu dolli leen ñaan ñu yàgg suñ kanam loolu te wër. Yàlla mën nañoo musal ba luñ ciy ragal Yàlla duñ ci teg suñu bët. Di la gërëm yow it vraiment Eva, di la gërëm, di la sant.
Jërëjëf, mu am solo lool. Mooy ni ma koy waxee rek saa su ne, yenn saa yi xale yi ne dañoo xaw a tiit ndax dañuy ragal année blanche am. Man leen président Macky Sall de, macha Allah, xam naa yéenam ci réew mi. Yàlla nag mooy indi jàngoro, mais 2012 gënoon na fay njàng de, ba mu ñëwee dafa sauvé woon li nga xamante mooy situation njàng meeg njàngale mi. Kon bii di yaakaar naa nu mu ci mën a ngoyee ba nga xamante ne examen yi dina am si jàmm ak salaam, defe naa dina ko def ak ministre Mamadou Talla. Moom tamit ñu xam ne taxawaayam rafet na ci li nga xamante ne mooy pàcc boobu mu yore. Ñu daal di gërëm ñëpp, sargalaat ñëpp, gërëm waa régie, gërëm temps Khady Touré. Man nag li ma jaaxal Toto Youssou démb ba léegi daf may tendance moom temps Khady, mais nag maa ngi gërëm waa régie yëpp, jaajëfal leen, liggéey bi rafet na. Dem gërëm ñoom Awa Kanouté ak Maymuna ñoo jaar ci maquillage bi, gërëmaat ñi ci studio bi, ñoom tonto Youssou, ñoom Ali ak ñeneen ñi nekk fii ñëpp. Gërëm nag invité yi, macha Allah, amuñu seen fay. Saa yu ñu leen soxlaa rek dañuy daal di teew waxal askan wi li nga xamante ne moom mooy seen njëriñ. Kon nag ñu daal di gërëmaat ñëpp, sargalaat ñëpp, jox leen dig daje ba altine incha Allah.